Doon jàng julli. Jàng nañ la faratay julli ak sunnay julli ak ngëneeli julli ak yiñ sib ci julli. Ñu jàngal la julli yiñ sopp, jàngal la yi yàq julli, jàngal la jamaj niñ ko defaree, jàngal la comme affaire xelimaan ci julli mboolo, jàngal la jumaa. Fi ne benn moo des soo àggee waxi julli jeex ci téere bi, te mooy jullee teew. Su ne baabun wala baabu salaati lum def dama ko gis ne baabu salaatil janaazati, li muy bunte biral la jullee néew. Nit bu génnee àddina, jullee gi ñu koy jullee moom la lay jàngal ci bunt bi. Baabu salaatil janaazati, li muy bunte biral la jullee néew. Wa salaatul janaazati, jullee néew, fardun farata la alal kifaayati ci doy. Mu ne jullig néew farata la, waaye li ngay wax fardul kifaaya moom la, mooy dañ koo farataal pour na xam. Su xamut ñëppay bakkaat, waaye su xasee ba xam donte ci ñenn la xamee doy na, ña des lañ ca bokkut du leen tax a bakkaat. Mbokk jullit bu faatoo, wareef la ci ñun ñu jullee ko, maanaam ñu dëkk ak moom ñu jullee ko. Su fekkee jamaa bi ko war a taxawee bàyyi nañ ko, ñoom ñëppay bakkaat. Waaye soo amee ku ko jullee nag wala ñu ko jullee, la sëriñ bi soxla woon moom xam na, ñu bokkut ci jullee ga du leen tax a bakkaat. Ànd ak tiyaabooy jullee ga nag ñi ko jullee ñoo koy jël. Loolu mooy fardu kifaaya, loo xam dañ ko santaane, soxla mu xam. Soo amul ñëppay bakkaat, waaye su xasee ba xam rek lañ soxla woon pare na, donte ci ñenn la xamee it, ñu ko def lañ ca bokkut du leen tax a bakkaat. Loolu wa salaatul janaazati, julli néew, fardun farata la alal kifaayati ci doy. Wa arkaanuha ay ponkam arbaatun ñeent la. Mu ne yi dajee mu doog a wér ñeenti mbir la. Ba ca njëkk anniyatu notlu la, ba ca njëkk anniyatu mooy xéene. Fokk si rek dañoo am pas-pasu jullee néew bii. Wa arba'u takbiraatin ndax lu la ci tegu ak ñeenti allahu akbar. Wa du'aa ak ñaan baynahunna ci diggante kabbar yooyu. Fokk dana ñeenti allahu akbar, allahu akbar bu ne ak morom ma dañ ca doxale ñaan. Dañuy wax allahu akbar ñaan, delloo allahu akbar ñaan, delloo allahu akbar ñaan, delloo allahu akbar ñaan. Su ko defee dal di sëlmal. Ñeent yooyu nag du ko romb. Elimaan su dolli woon rakkab juróomeel, kon maamam yi dañuy sëlmal. Ah, su dolli woon kàbbaru juróomeel, maamam yi dañuy sëlmal, duñ ko xaar. Su fekkee ne yow dañ la cee raw, yaa ngi fekk nit ñaa ngi taxaw di ñaan, doo kàbbar pour dabe, da ngay xaar ba imaam wax allahu akbar ci sa kanam, nga dalee ca booba. Su nit ñi paree te fiñ sëlmalee ak balaa ñoo yëkkatee néew bi, man nga fee dabaatal kàbbar yi ñu la rawee xoon ak ñaan yi ñu daan àndal, nga dabaatal lool. Su fekkee ne fiñ sëlmalee ak fi ñu yëkkatee néew bi nag loolu du fi xaj, da ngay def allahu akbar yi ñu la rawee xoon rek, nga bàyyi ñaan gi. Anniyatu mooy xéene. Wa arba'u takbiraatin ak ñeenti kabbar. Wa du'aa ak ñaan. Baynahunna ci diggante kabbar yooyu. Wasalaamu ndax du wasalaamu ak sëlmal mooy wax asalaamu aleykum. Ñeenti yëf yi mooy daje, il faut nit ki dana xéene, dana wax allahu akbar ñeenti yoon. Diggante allahu akbar bu ne ak morom ma ñaan dana fa jaar, te itam asalaamaaleykum lañ koy mottalee. Wayanoo dana mu ñaan bi ma ci lu xam ne tayassara jàppandi na. Su ko defee ne jullee néew boo koy def, xamul luñ ràññee rek ne moom la nit war a ñaanee. Ni nga gisee yeneen julli yi boo koy def, boo xarmalee ñu ràññeel ne Fatiha rek ngay jàng, ñaanal néew xamul lool. Nang ko ñaanal rek, nga sàkkul ko njéggalal Yàlla, sàkkul ko yërmande Yàlla rek, kem noo ko mën a waxee rek.
Li nga ko war a ñaanal nag, soo ko mënee wax ci arab, wax gi ci jaar ci arab moo gën. Wastahsana, rafetlu na. Ibnu Abi Zaydin, Ibnu Abi Zaydin. Fi risalatihi, ci risalam ba. Mu ne am na borom xam-xam bu ñuy wax Abdullah Ibnu Abi Zaydin. Mu am téere bu mu liggéey, ñi ko wax Risalatu Ibni Abi Zaydin. Boo demee moom tànn na, rafetlu na. Ay yaqoola ba mu waxat moom kii jullee néew. Ne alhamdulillahi alladi amata wa ahya bam xàgg. Man da bëgg boo wax allahu akbar nga jàng ñaan gi. Delloo allahu akbar jàng ñaan gi. Ba limi allahu akbar yi so pare. Alhamdu mbooleem cant. Lillahi aji sax la ñaan sama borom. Alladi mooy ki nga xam ne amaata rey na mu. Wa ahyaate mooy kii dundal itam. Mooy cant dëgg-dëgg. Sama borom mooy ki ko xeyoo. Yàlla mi nga xam ne moom mooy kii rey. Kenn du dee te dun moo la rey. Moom mooy kii dundal. Kenn du nekk de dundu. Te dun moom moo la fi bax. Moo la jox li la tax de dund itam. Ci tax sa dund mën a sotti. Walhamdu mbooleem cant. Lillahi aji sax la ñaar sama borom. Alladi ki nga xam ne. Yuhyi dana mu dekkal al mawta way day. Yàlla moomu nga xam ne. Bu ne dundee fii ba dee. Moom dana ko dekkal yóbbu ko ci geneen dundu. Moo xew cant gu ne. Lahu aji sax la ñaal ko alazamatu màgg. Moom mooy ki màgg dëgg. Wal kibriya ak màgg. Mooy ki màgg, mooy ki rëy dëgg. Wal mulku ak nguur. Moom rek de buur itam. Wal qudratu ak kattan. Mooy ki man lu ne. Wasanaaw ak yëkkateku. Mooy ki xam ak kowe. Woo moom sama borom. Qadirun aji man la mu. Ala kulli shay'in ci lépp lëf. Moom yàlla mën na lu ne. Léegi liñ koy ñaan nii. Ci biir lu ne la dugg. Kon liñ koy ñaan mën na ko. Waaye balaa ñu soobu ci ñaan gi nag, gannaaw sant yàlla, dañuy julli ci yonent bi. Dafa ne allahumma yow buur. Salli yal na nga def salaatu. Mooy yal na nga yokk teraanga, yal na nga yokk yërmande, yal na nga yokk xewal. Ala muhammadin ci muhammad sallallahu sallam. Alen nañ tuuti. Wa ala ali muhammadin ak ñooñ muhammad. Wa barik te yal na nga barkeel ala muhammadin ci muhammad. Wa ala ali muhammadin ak ñooñ muhammad. Loolu jàngoon nga ko, dégg nga. Kama sallayta ni nga dollee woon xéewal. Wa rahimta ak ni nga yërëmee woon. Wa barakta ak ni nga barkeelee woon. Ala ibrahima ci suñ baay ibrahim. Wa ala ali ibrahim ak ñooñ suñ baay ibrahim. Fil alamina ci bindee fi jamonoom. Innaka naka yow yàlla. Hamidun ku ñu sant nga. Majidun aji tedd nga. Innahu hamidun majid. Ne allahumma yow buur. Innahu naka moom néew bi abduka sa jaam la. Wabnu abdika tey doomi sa jaam. Wabnu amatika tey doomi sa jeebeer. Néew bi yaa ko moom. Yaa moom ñi ko jut. Ah, baayam sab jaam bu góor la. Yaayam sab jaam bu jigéen la. Allahumma yow buur, innahu naka moom néew bi abduka sa jaam la. Wabnu abdika tey doomi sa jaam, jaam bu góor mooy abdu. Wabnu amatika tey doomi sa jeebeer, jaam bu jigéen mooy amatu. Mooy yaa ko moom, yaa moom ñi ko jur. Moom mi sa jaam la, baayam sa jaam la, yaayam itam sa jaam la. Anta yow xalaqtahu bind nga ko. Wa razaqtahu te nga warsagal ko. Yow yaa ko bindoon. Ba nga nammee mu xam. Di bi fi nekk lim doon dundee. Yaa ko ko doon jox. Kon yaa ngi moom la woon démb. Wa anta yow amattahu rey nga ko, tey it yaay ki ko rey. Wa anta te yow tuhyihi danga ko dekkal, ëllëg it yaay ki koy dekkal. Kon mbiram démb yaa ko yore woon. Jaam bi doxalu tey it yaa ko def. Ëllëg it yaay ki koy doxal. Wa anta yow a'lamu yaa daa ji xam. Bi sirrihi ci lu nëbbum wa alaniyatihi ak lu feeñam. Mbiram lépp it xam nga ko. Ah, la ca de lu feeñ, la ca de fekkare. Wa anta yow a'lamu yaa daa ji xam bi sirrihi ci lu nëbbum wa alaniyatihi ak lu feeñam. Ji'naaka dikkal nañu la. Sufahaa mbir muñ de way tenu la oo ñaal néew bi. Dañoo ñëw ci yow pour sàkkul ko sa yërmande.
Fa shafi'na, yal na nga ñu nangul tinu fii ci moom. Ñu ngi lay ñaan li ñuy sàkku nii nga nangul ñu ko. Allahumma yow buur, inna naka ñun nastajiiru danañu xettale ko bi habli jiwaarika ci buum ak sa xettali la ko ñaal néew bi. Yow sama borom, néew bi bëgg nañ nga lakk ko fi ngay lakk ñi nga nama musal. Waaw, bëgg nañ nga lakk ko fi ngay lakk ñi ngay musal. Allahumma yow buur, inna naka ñun nastajiiru danañu xettale ko bi habli jiwaarika ci buum ak sa xettali la ko ñaal néew bi. Innaka naka yow Yàlla, soo wafa in yaay borom matal, wa simmatin te yaa de borom ak warlu. Yow yaa warlu ne koo dee te bokkaale wul ak dara, danga ko jéggal, te loo warlu lu ne danga ko matal. Innaka naka yow soo wafa in borom matal nga, wa simmatin te borom ak warlu. Allahumma yow buur, qihi yal nanga ko fegal min fitnatil qabri ci fitnay bàmmeel, wa min adabi jahannam ak ci mbugalam jahannama. Néew bi yal nanga ko fegal fitnay bàmmeel, fegal ko itam mbugalam jahannama. Allahumma yow buur, ighfir yal na nga jéggal la ñaal ko, yal na nga suturaal ay bakkaatam, warhamhu te yal na nga ko yërëm itam, wa'fu te yal na nga jéggal xanu ci moom, yal na nga fari bakkaatam, wa aafihi te yal na nga ko jàmmal, yal na nga ko defal jàmm itam. Ighfir yal na nga suturaal la ñaal ko ay bakkaaram, yal na nga ci sàng malaanam sutura, warhamhu te yal na nga ko yërëm, wa'fu na nga jéggal xanu ci moom, na nga ko baxal far bakkaar yi, wa aafihi te yal na nga ko jàmmal, wa akrim te yal na nga teral nuzulahu xadam, mooy na nga ko defal nganale goo neex, wa wasi'ta na nga yaaxal madxalahu tabbi waayam, nga defal ko itam kër gu yaa, barab bu feex. Waxsilu yal na nga ko sangee bi ma in ci ndox, wa saljin ak salju, wa baradin ak barat, ay yëf la yoo xam ne dañoo ànd ak teraanga, dañoo sedd. Maanaam yal na nga ko sangee ci sa yërmande rek. Waxsilu yal na nga ko sangee bi ma in ci ndox, wa saljin ak salju, wa baradin ak barat. Wa naqihi yal na nga ko setal mina dunubi ci bakkaar yi, wal xataaya ak ñaawteef yi. Yal na nga ko setal ci mbooleem bakkaar, setal ko ci mbooleem ñaawteef. Kama yunaqqa ni ki dee si setalee asawbu malaan alabyadu mu daa ji weex mina danasi ci tilim. Kon njàng lo da doon wax néew bi yal na nga ko sellal. Mu ne wa abdilu yal na nga ko wattal daaran kër xayran gu gën min daarihi ci këram ga woon ci àddina. Yal na nga ko defal kër gu ko gënal gi mu amoon fii ci àddina moom néew bi. Wa ahlan ak ñoñ xayran ñu gën min ahlihi ci ñoñam ñëwoon ci àddina. Nga defal ko ay dëkkandoor yu ko gënal yim amoon fii ci àddina. Wa zawjan ak jabar xayran ju gën min zawjihi ci jabaram ji woon ci àddina. Nga jox ko jabar ju gën jim amoon fii ci àddina. Allahumma yow buur, in kaana bu nekkee moom néew bi muhsinan daaji rafetal, fasid yal na nga dolli fi ihsaanihi ci yoolab rafetalam. Néew bi su fekkee lu baax la daan def, yal na nga ko fay te bari lal ko fay gi lool, mu am ci intérêt lool. In kaana bu nekkee néew bi muhsinan daaji rafetal, fasid yal na nga dolli fi ihsaanihi ci yoolab rafetalam. Wa in kaana bu nekkee musian daaji ñaawal, fa tajaawaz yal na nga jéggal an sayyiaatihi ci ñaawteefam. Su fekkee lu bon la doon liggéey, lu bon loola yal na nga ko ko baxal. Kon yal na nga nangu jëfam yu baax te ful ko ba mu bari, jéggal koy rëcc rëccam, bañ ko ca jàppee lenn. Loolu rek mooy liñ bëgg ñaan. Allahumma yow buur, innahu naka moom néew bi qad nasala wàcc na mu bika ci yow, wa anta te yow xayru mansulin yaa gën ci ku ñu wàcc bi ci moom. Néew bi ñëw na tey ci yow, te ku ñoo dem ci moom rek yaa ko gën. Faqirun aji haaja lamu ila rahmatika jëm ci sa yërmande. Moom ku soxla nga yërëm ko la, ndax nga yërëm ko rek ci la mbiram mën a jege. Wa anta yow xaniyun aji doylu nga an adaabihi walis mbugalam. Yow nag defee xoo bugal ko dara. Yow boo ko baaxalee ni ngay doxee Yàlla, soo ko bugalee loolu dara du ci yokk, dara du ci yokk.
Loolu moo tax dafay wax bugal ko dara. Faqirun aji aajo la mu ila rahmatika jëm ci sa yërmande. Wa anta yow xaniyun aji doylu nga. Xanaa daa bi walis mbugalam. Allahumma yow buur sabbit yal na nga saxal mantiqahu layam. Indal masalati fa laaj ak ñaari malaaka yi. Ker boo xamee ne ay ndaw dikkal nañ ko. Bàyyee ko fi yow. De ko laaj. Yal nañ ko dëgëral bam xam lu mu leen di tontu. Ndax ab jullit dafa am ñu koy fekk ci bàmmeelam. De ko laaj mbiru pas-pasam ci àddina. Allahumma yow buur sabbit yal na nga saxal mantiqahu layam. Indal masalati fa laaj ak ñaari malaaka yi. Wala tabtalihi te yàlla bul ko nattoo. Fi qabrihi ci bàmmeelam. Bi ma ci lu xam ne laa taqat dëkk kattan la woo di ko ñaal. Bi ca loola. Te yàlla bul ko teg lum hattanut ci bàmmeelam. De ko nattoo ñi ko laaj lum man da tontu. Wala ñi ko teg lum man da dékku. Wala ñuy jàkkaarloo eeg moom num man da num hat nu fitam hattanul. Yëpp yàlla bu ko teg, bu ko teg. Waale ko yàlla nanga ko héegal. Bi nabihi ci yonentam. Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nanga ko boole ci ñi dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Allahumma yow buur. La tahrimna yàlla bul ñu xañ ajrahu yoolu taxawee bii. Taxawu néew bii nga defal ñu tawfiix bañ def ko. Ak lu baax loo ñu defal tawfiix rek bañ def ko. Lañ ca digee ci tiyaabo yàlla nag ñu ko jox. La tahrimna yàlla bul ñu xañ ajrahu yoolu taxawee bii. Wala taftinna te yàlla bul ñu fitnaal. Baadahu ci gannaaw néew bi. Gannaawam yàlla bul ñu teg benn fitna. Fitna li mooy lépp loo xam ne day gàllankoor nit ki ci jublu ci yàlla. Baax na foofu. Danga wax. Zalika loolu. Te mooy la ko dalee woon ci alhamdulillahi alladi amata wa ahya. Moom ngay wax bi isri kulli takbiratin. Ci gannaaw bépp allahu akbar. Boo waxee allahu akbar yoon bu njëkk. Lii ngay jàng. Wax allahu akbar yoonu ñaareel. Dellu ko jàngaat. Wax allahu akbar yoonu ñetteel. Dellu ko jàngaat. Boo waxee allahu akbar yoonu ñeenteel nag. Leneen ngay jàng soo ko bëgg a xam moom la lay waxal. Moo tax ne taqoolu da nga wax daalika loolu te mooy li ko dalee woon ci alhamdulillahi alladi amata wa ahya ba fii. Moom ngay wax bi isri kulli takbiratin ci gannaaw bépp allahu akbar. Wa taqoolu da nga wax ba'da rabiati ci gannaaw kabar baraaji ñeenteel. Soo defee allahu akbar bu ñeenteel nag. Lii ñëw si nii ngay wax. Mooy allahumma ighfir li hayyina ba mu àgg. Allahumma yow buur. Yaxfir yàlla na nga jéggal. Li hayyina ñaal aji dund suñu. Wa mayitina ak aji dee suñu. Képp ku bokk ci ñun hayyan aw maytan. Yëpp yàlla na nga ko jéggal suturaal ay bakkaatam. Wa xaadirina ak aji teew suñu. Wa xaibina ak aji faddu suñu. Ku bokk ci ñun moo xam ku faddu la nekk ci tukki gisuñu ko. Wala ku teew la ñu ngi janoog moom demul fenn. Yëpp yàlla nañ ko jéggal. Wa saxirina ak suñuy gune. Wa dakarina wa kabirina ak suñuy mag. Képp ku bokk ci ñun gune la mag la. Yëpp yàlla nañ ko jéggal. Njéggal nag bakkaat moo koy waral. Te bakkaat mag moo koy xam. Suba mën ngay xalaat kon gune luñ koy ñaanal njéggal. Waaye da ngay xam ne nag yàlla moom lu ko neex rek def. Suba boo yërëmtalu te yaatal. Su yeboo nga yërëmtalul ñëpp rek. Mooy li gën dégg nga. Daana xam nga ne la ko waxee. Ah, njéggal moom mën naa am ci bàkkaat lañ ko soxla. Te itam gune xamaluñ ko bàkkaat. Jàmb sa xel mën na fee ràbb ne kon gune luñ fay ñaan luñ cee ñaanal njéggal wa saxiiri naa xam naa sa xel mën naa ràbb luñ fee def. Waaye nag yàlla moom lu ko neex rek lay def. Te ñëpp soxla yërmandeem. Loolu moo tax booy ñaan yow soo yeboo nga ñaanal ñëpp rek. Ah, dégg nga. Dana wa saxiirina ak suñuy gune wa kabirina ak suñuy mag. Wa zakarina ak suñuy góor wa unsaana ak suñuy jigéen. Ku bokk ci ñun muy gune muy mag. Muy góor muy jigéen. Yëpp yàlla nañ ko jéggal. Innaka naka yow yàlla. Taalamu danga xam mutaqallabana jàllar be ko waaye suñu.
Wa maswaana ak saxuwaay suñu. Lu ñuy yëngatu rek xam nga ko. Fuñ nekkit xam nga ko. Innaka naka yow taalamu da nga xam mutaqallabana jala bi ko waay suñu. Wa maswaana ak saxuwaay suñu. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Waxfir yàlla na nga jéggal lana ñaan ñu. Wali walidina ak suñuy way jur. Ñoo lay ñaan nga jéggal ñu. Jéggal itam suñuy way jur. Wali man ak ñaan ñi nga xam ne. Sabaqana jiitu nañ ñu. Bil imaani ci liimaan. Maxfiratan jéggal xasman gëre guñ dog. Ak ñi ñu fi njëkkoon dañu gëm yàlla. Ñëpp yàlla nañ leen jéggal. Wali man ak ñaan ñi nga xam ne. Sabaqana jiitu nañ ñu bil imaani ci liimaan. Maxfiratan jéggal xasman gëre guñ dogu. Wa yàlla na nga jéggal lil muslimina ñaal julit yoo góor yi. Wal muslimaati ak julit yu jigéen yi. Képp ku islam ne ci moom. Góor la jigéen la. Yëpp yàlla na nga ko jéggal. Wal muminina ak way gëm yu góor yi. Wal muminaati ak way gëm yu jigéen yi. Képp ku limaan ne ci moom. Moo xam góor la jigéen la. Yëpp yàlla na nga ko jéggal. Al ahyaa way dund yi. Minhum ci ñoom. Wal amwaati ak way dee yi. Ñaan gi nag ñëpp lañ ko boole. Muslimoona yi muminuuna yi. Ñu góor ña ak ñu jigéen ña. Ñi dund ak ñi dundatul. Al ahyaa way dund yi minhum ci ñoom. Wal amwaati ak way dee yi. Allahumma yow buur. Man ahyaytahu ku namm nga ko dundal. Minna ci nun. Fa ahyihi yal na nga ko dundal alal imaani ci liman bu mat. Wa man tawaffaytahu ku namm nga ko faatal. Fa tawaffahu yal na nga ko faatal alal islaami ci lislam. Yaa sama borom, ñin ñi koo fee bàyyi muy dund. Yal nay dund ci liman bu mat. Te mooy liman bu ànd ak lislam. Koo fi nam ma jëlee. Yal nañ ko fi jëlee ci lislam. Ndax jógee fi ci lislam mooy mujj bu rafet. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ya buur man ahyaytahu ku namm nga koo dundal. Minna ci nun. Fa ahyi yal nañ ko dundal alal imaani ci liman bu mat, alal imaanil kaamili. Baat bi di kut waaye maanaam maa ngi fi. Wa man tawaffaytahu ku namm nga koo faatal. Fa tawaffahu yal nañ ko faatal alal islaami ci lislam. Yal na dafa wax ne ñun koo fi na ma bàyyi muy dund. Yal nañ ko dundalee ci limaan bu mat. Te mooy limaan bu ànd ak lislam. Ko fi nar a jëlee itam. Yal nañ ko fi jëlee ci lislam. Ñun daal yal nañ am dund ko am njëriñ. Yal nañ am itam mujj gu rafet. Foofu lañ yemoon keroog. Ñu wéy. Waa xëy na yal na nga ñu texeelee. Bile xayi ci dajeeg yow. Ci sag dajee. Ñu ngi ñaan dajeeg yow. Yal nañ suñ texe rek. Nekk de suñ mbégte. Nekk de suñ xel mu dal. Nekk de suñ noflaay. Nekk de suñ bànneex, suñ teranga. Waa xëy na yal na ñu texeele bile xayi ci dajeeg yow. Ñu ngi ñaan dajeeg yow. De suñ texe rek, nekk suñ mbégte. Nekk suñ xel mu dal. Nekk suñ noflaay. Nekk suñ teranga. Wa tayyib naa yal na ñu teyalal. Lil mawti ñaal dee. Wa tayyibu yal na nga teyal dee. Dana ñaal ñu. Ku man di do ci ñun. Ker bu dundam jeexee. Ba mu war a dee. Yal na dee ci tiranga. Yal na dee di noflaayam rek. Yal na dee dee inu tiranga, dee inu rafet. Te itam yal na dee di noflaayam rek. Wa tayyib naa yal na ñu teyalal lil mawti ñaal dee. Wa tayyibu yal na nga teyal dee dana ñaal ñu. Wañal yal na nga def fii ci dee. Raaxatana suñu noflaay. Wa masarratana suñu mbégte. Boo waxee allahu akbar ci yoonu ñeenteel bi. Ñaan gi ngay jàng allahumma ighfir li hayyina ba fii. Summa tusallimu topp nga sëlmal. Su ko defee nga wax assalaamu aleykum. Danga allahu akbar nga jàng alhamdulillahi alladi amata wa ahya ba mu àgg. Dellu waxaat allahu akbar jàng ñaan gi ba mu àgg. Dellu waxaat allahu akbar jàng ñaan gi ba mu àgg. Soo waxee allahu akbar yoonu ñeenteel nag. Ngay jàng ñaan gi allahumma ighfir li hayyina ba fii. Su ko defee nga wax assalaamu aleykum. Wa in kaanat bu nekkee. Asalaatu jullee ga. Ala imraatin ci jigéen.
Su fekkee ne nag néew bi daf de jigéen. Qulta nga wax ne boo waxee alhamdulillahi alladi amata wa ahya. Jàng ko nang ko jàngee woon. Ba ci fi nga waxee woon allahumma innahu abduka. Da ngay wax ne allahumma innaha amatuka. Wa bintu abdika. Wa bintu amatika. Anta xalaqtaha wa razaqtaha. Wa anta amattaha. Wa anta tuhyiha. Wa anta a'lamu bi sirriha. Wa alaniyatiha. Jinaka sufahaa laha. Fa shafi'na fiha. Noonu nga koy waxee. Moo tax ne qulta nga ne allahumma innaha amatuka ba mu àgg. Allahumma yow buur innaha naka moom néew bi. Amatuka sa jeebeer la. Summa tatamaada topp nga wéy. Bi sikriha ci tudd néew bi. Ala taanisi ci jigéenal. Su ko defee nga wéyale ñaan gi. Da ko jàngee njànginu jigéenal. Maanaam ñun wolof. Wax kiñ ko moomale. Buy góor ak buy jigéen. Yëpp benn la. Su ñuy wax ñëw na. Ki ñëw góor la am jigéen la. Yëpp dañuy wax ñëw na. Su ñuy wax kii. Kii góor buy góor buy jigéen. Yëpp dañ naa kii rek. Su ñuy wax moom. Buy góor ak buy jigéen. Yëpp dañ naa moom rek. Su fekkee ci waxi arab la dafay xaajale. Wax bi su ko jëmalee ci góor. Ak bu ko jëmalee ci jigéen. Dañuy wuute leen ni baat. Su ko defee wax biñ jëmale ci góor. Buñ ko melalee nu xamee ne góor a ko moom. Moo tudd taskiir. Wax biñ jëmale ci jigéen. Mandarga yiñ cee def. Beneen man cee xamee ne jigéen la. Maanaam defin ba moo tudd taaniis. Léegi nag buy jigéen. Mandarga yiñ cee def. Beneen man cee xamee ne jigéen la. Maanaam defin ba moo tudd taaniis. Léegi nag buy jigéen. Mu ne booy jàng ñaan gi taaniis nga koy jàngee, mooy barab boo waxoon hoo. Xaa nga fay wax. Barab boo waxoon hii. Xaa nga fay wax. Yenn barab yi nga waxoon ya ta nga fay wax. Dafa doon waxe innahu qad nasala bika. Nga ne innaha qad nasalat bika. Nga waxoon faqirun ila rahmatika. Nga ne faqiratun ila rahmatika. Wa anta ganiyyun an azabihi. Nga ne an azabiha. Nu koy defee rek. Wa summa tatamada topp nga wéy. Bi sigriha ci tudd néew bi ala taanisi ci jigéenal. Xayra annaka ndara naka yow. La taqulu den ngay wax ne. Wa abdilha zawjan xayran min zawjiha, loolu doo ko waxaale. Wa abdilha yal nanga ko wattal. Zawjan jëkkët. Xayran jugan. Min zawjiha jëkkatam jëwoon ci àddina. Loolu doo ko waxaale. Yal nanga ko jox jëkkat ju gën jam xamoon. Li annaha ngir naka jigéen. Xat takoonu nekkat na mu. Zawjan di jabar. Fil jannati ci àjjana. Li zawjiha ñaal jëkkëram jëwoon. Fi dunya ci àddina. Ndax jigéen mën naa dem àjjana. Daje góor ga ko xamee woon ci àddina. Ñu dellu bokkaat nekk. Te jigéeni àjjana bëggut kudu borom këram. Loolu moo tax soxna si faatu doo ko ñaanal beneen jëkkër. Bu doon góor nag mën naa am ay soxna. Te jigéen doo am ay jëkkër moo tax. Kon li annaha ngir nag moom xat takoonu nekkat na mu zawjan di jabar. Fil jannati ci àjjana. Li zawjiha ñaal jëkkëram jëwoon fi dunya ci àddina. Wa nisaa'ul jannati te jigéeni àjjana ñi. Maqsuuraatun ñu ñu galañ. Ala azwaajihinna ci seeni jëkkër. La yabghina duñu sàkku bihim ci ñoom badalan wat. Tëddal di ko jullee. Wax na la ki ngay ñaanal buy góor nooy ñaanee. Wax na la buy jigéen nooy ñaanee. Waaye danga xamut góor la, xamoo jigéen la. Suba nooy ñaanee. Moom la lay jàngal. Mu ne wayin adrakta boo jotee. Janaazatan néew. Yow soo fekkee kuñ tëddal de ko jullee. Walam taalam te xamula. Adakarun ndax góor la hiya néew bi. Am unse wala jigéen. Te xamoo néew boobu góor la wala jigéen la. Qulta nga wax fa ngay wax ne. Allahumma innaha nasamatuka. Gannaaw xamoo néew bi góor la. Nga mën a wax innahu abduka. Xamoo jigéen la. Nga mën a wax innaha amatuka. Kon da nga naan innaha nasamatuka. Allahumma yow buur.
Innaha naka néew bi nasamatu sa mbindeef la. Mooy nit koo bind la. Summa tatamaada topp nga wey nasam mooy nit ñi. Ki bari un nasami. Nasamatu mooy ak nit. Nit koo bind la, nasam mooy nit ñi. Ki bari un nasami. Nasamatu mooy ak nit. Na innaha naka moom nasamatu ka sa mbindeef la. Summa tatamaada topp nga wéy. Fi zikriha ci tudd néew bi. Ala taanisi ci jigéenal. Soo ne allahumma innaha nasamatuka. Nang doon jàngee ñaan gi bu néew bi de jigéen. Noon ngay wéy di ko ko jàngee. Ngeen wa bintu abdika wa bintu amatika anta xalaqtaha wa razaqtaha bam xag. Li anna nasamata. Ngir naka baatam nasamatu bi firi bakkan mooy ak nit. Tasmalu dana mu lamboo adakara góor wal unsa ak jigéen. Ndax nasama li muy firi mooy ak nit rek. Góor ak jigéen ñoo ko bokk. Li tax nag bi nga ne innaha nasamatuka, nga wéyalee sa njàngin ci jigéenal. Mooy loolu jëmmi baat bi moo ko laaj. Ndax baat bi tas ak xeer moo ci mujj. Te li waxinu arab mooy baat bu ci taagu mel nii mujjee, dañ koy jigéenal. Dina ko baax. Li anna nasamata ngir naka baatu nasamatu bi firi bakkan bi firi mbindeef. Tasmalu dana mu lambo adakara góor wal unsa ak jigéen. Nii mooy jullee. Su fekkee néew bi mag la. Su fekkee néew bi gune la nag. Moom lay jàngal ne wa in kaanat bu nekkee. Asalaatu jullee ga. Ala tiflin ci gune. Qulta nga wax. Ma taqaddama la jiitu woon. Minen niyati ci yéene. Wa takbiiri ak kabar. Wa du'aay ak ñaan. Mu ne nanga ko xamee woon ci yéene. Ak ñeenti allahu akbar. Ak ñaan ci diggante kabar yi. Ak sëlmal. Ci buy mat. Buy gune itam loolu la. Waaw, nanga ko xamee woon ci yéene. Ak ñeenti allahu akbar. Ci diggante allahu akbar bu nekk morom ma. Ak itam mottale benn assalaamu aleykum. Bu dee ci gune it noonu la. Moo tax wa in kaanat bu nekkee asalaatu jullee gi ala tiflin ci gune. Qulta nga wax maa li nga xam ne taqaddama jiitu woon na mu. Minen niyati ci yéene. Wa takbiri ak kabar. Wa du'aay ak ñaan. Xayra annahu ndara naka luy mbir. Yustahabbu def na sopp. An taqoola ba nga waxat. Baada sanaa'i ci gannaaw tagg. Alallaahi ci Yàlla. Wa salaati ak julli. Ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee gune nag boo kabbaree, da ngay wax ne alhamdulillah. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Soo waxee loolu ba àggal nag, nga tofal ci ñaan gi lañ sopp. Bu doon li nga ñaanoon fële it baax na, waaye gannaaw gune li lañ sopp. Nga ne allahumma yow buur. Innahu naka moom néew bi abduka sa jaam la. Néew bi sa jaam la. Wabnu abdika tey doomi sa jaam. Baayam itam sa jaam la. Anta yow xalaqta bind nga ko. Yaay ki ko bind. Wara saxta te nga war sagal ko. Yaa ko yore itam. Lépp lu mu am rek yaa ko jox. Li muy dunde yaa koy jox. Wa anta yow amatta rey nga ko. Yaay ki ko rey it nag tey. Wa anta yow tuhyi danga ko dekkal. Ëllëg soo bëggee mu dekki, yaay ki koy dekkal. Suy ñaanal néew. Ñu dellu ci yaat def na tuuti ba léegi. Allahumma innahu abduka ndax du boobu. Allahumma ij'al waa. Mu ne allahumma yow buur. Ij'alhu yal nanga ko def. Salafan muy njiit. Li waalidayhi ñaal ñaari way juram. Wa zuxran tey ndaxañ teef. Wa faratan tey njiit. Wa ajran tey fay. Yow sama borom, gune gi nga faatal, yal na doon dalalkat bu yiw ci ay way juram. Ëllëg bañ koo fekkee, yal na doon jël gi nga ko jëloon aw yiw la woo leen defal rek.
Dencal leen ko fa. Allahumma ya buur ij'al yal nañ ko def. Moom gune gi salafan muy njiit li walidayhi ñaar ñaari way juram. Wa duxran tey ndaxañ teef mooy yiw wuñ leen dencal ëllëg. Wa faratan tey njiit. Baatu salaf njiit lay firi. Baatu farat itam njiit lay firi. Dafa am ñu dañoo wax ne benn la. Xam ñu leen xaajale ñu ne salaf mooy ki fi njëkk ak nu mu fi njëkkee rek. Farat mooy ki nga xam ne bi mu fi njëkkee dafay defaral kii ñëw. Waajran tey fay. Wa saqil yàlla na nga diisale bi ci gune gi mawasinahuma seeni peese waay. Faatal gi nga faatal gune gi. Yàlla nekk sabab ci ay way juram. Xamee ci poids yu diis a diis ci yiw. Baa ñoo dajeeg yow. Wa adim yàlla na nga màggale bi ci gune gi. Ujurahuma seeni yool ñoom ñaar. Gune gi nga faatal. Yàlla na jural ay way juram. Tiyaaba ju rëy rëy rëy. Ju gën liñ doon seenu ci gune gi bu fi neexoon. Dégg nga. Wala tahrim na yàlla bul ñu xañ. Wa iyaahuma ak way juri gune gi. Ajrahu yoolu taxawee bi. Taxawu néew bi. Ak loo ñu defal tawfiq rek bañ def ko ci lu baax. Lañ ci diggee ci tiyaabo. Yàlla nañ ko xam. Loolu yàlla nañ ko defal way juri gune gi. Kon wala tahrim na yàlla bul ñu xañ. Wa iyaahuma ak way juri gune gi. Ajrahu yoolu taxawee bi. Wala taftinna te yàlla bul ñu fitnaal. Wa iyaahum ak way juri gune gi. Baadahu ci gannaaw gune gi. Yàlla bul ñu teg benn fitna gannaawam. Allahumma yow buur alxiq yàlla nanga ko héegal. Bi salihi salafil muminin. Ci aji way jiitu jullit ñi. Fi kafalati Ibrahim ci yarab suñ baay Ibrahim. Yàlla nanga ko boole ci yarab suñ baay Ibrahim. Dañoo wax ne doomi jullit yi faatu ci ngune. Moom mooy kaleen da njaboote ci bar sax. Lam leen a dundalee nag àjjana lay bawoo. Mooy la ñoo naan ak la ñooy lekk. Yar boobale. Yàlla nañ ci boole kile. Moo tax ne allahumma ya buur alxiqu yàlla nañ ko éegal. Bi salihi salafil muminina ci aji way jiitu jullit ñi. Fi kafalati Ibrahima ci yarab suñ baay Ibrahim. Wa abdul yàlla nañ ko wattal. Daaran kër xayran gu gën. Min daari ci këram doon ci àddina. Yàlla nañ ko defal kër gu ko gënal gi amoon fii ci àddina. Waalan ak ñooñ xayran ñu gën min ahlihi ci ñooñam ñëwoon ci àddina. Nga defal ko ay ñooñ ay dëkkandoo yu ko gënal. Yu amoon fii ci àddina. Waa fii te yàlla nañ ko jàmmal. Yàlla nañ ko saxal ci jàmm. Min fitnatil qabri ci fitnay bàmmeel. Yàlla bu mu gis fitnay bàmmeel. Lu mel ni ñu koy laaj di ko tiital. Wala ñu koy laaj muy gat. Wa min adaabi jahannam ak ci mbugalam jahannama. Te itam yàlla nañ ko fegal mbugalam jahannama yàlla bu mu ko gis. Wa min adaabi jahannam ak mbugalam jahannama. Taqulu da nga wax saalika loolu. Te mooy li ko dalee woon ci allahumma innahu abduka. Ci gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi. Moom ngay wax bi isri kulli takbiratin. Ci gannaaw bépp allahu akbar. Dangay wax allahu akbar yoon bu njëkk. Nga ne alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah allahumma innahu abduka jàng ba fii. Nga waxaat allahu akbar yoonu ñaareel jàngaat ba fii. Waxaat allahu akbar yoonu ñetteel jàngaat ba fii. Boo waxee allahu akbar yoonu ñeenteel nag leneen ngay jàng. Bu àggee nga sëlmal. Loolu nag pour nga xam ko moom la lay waxal. Mu ne wa taqulu da nga wax ba'da rabi'ati ci gannaaw kabbar ba daaj ñeenteel. Boo waxee allahu akbar yoon bu ñeenteel nag. Li ngay wax mooy allahumma ighfir li aslafina wa afratina ba mu àgg. Allahumma yow buur. Yaxfir yàlla na nga jéggal li aslafina ñaal way jiitu suñu.
Wa afratina ak way jiitu suñu. Aslaaf ak afraat yëpp ku jiitu lay firi. Comme nañ ko xamee woon ci salaf ak ci farat. Daaw ñu ne al aslaaf mooy ñi fi njëkk ak nuñ mën a njëkkee. Al afraat mooy ñi nga xam ne biñ njëkkee dañoo defaral ñi ñëw. Xam nañu ne ñaari baat yi benn lañ. Waaye képp ku xam ne jiitu woon nañu rek, yal nañ ko jéggal gannaaw ku gëm Yàlla la, jiitu nañu rek. Wala ak ñaar ñi nga xam ne sabaxanaa jiitu nañ ñu bi limaan ci limaan. Ak ñi fi njëkk te dañu gëm Yàlla. La ko dalee ci sahaaba yonent bi ba ci suñu jamono. Ñëpp yal na leen jéggal. Allahumma tuuti rek moo des ci bunt bi, da nga ci sonn bu baax rek, dégg nga. Su ko defee fekk daal nga jël feneen bind nga wàññee ko fa li matul bind. Allahumma yow buur, man ahyaytahu kon nam nga ko dundal min naa ci nun. Fa ahyihi yal na nga ko dundal alal imaani ci limaan bu mat. Yow sama borom, ñun ñi ko ci nam mu wéy di dund, yal na nga ko dundal ci liimaan. Yàlla bu ci kenn de xéefar fekk mu ngi dund. Wan tawaffaytahu kon nam nga ko faatal min naa ci nun. Fa tawaffahu yal na nga ko faatal alal islaami ci lislaam. Ku ci xam ne jeexal na ba nga di ko fi jëlee, yal na nga ko fi jëlee te fekk mu ngi ànd ak njullit. Xam ne bi moo dajeeg yow ab jullit bu dajeeg yow la. Allahumma yow buur, man ahyaytahu kon nam nga ko dundal min naa ci nun. Fa ahyihi yal na nga ko dundal alal imaani ci limaan bu mat. Mooy ngëm goo xam ne borom da koy boole lislaam, nekk ci lu am njëriñ. Wa man tawaffaytahu kon nam nga ko faatal min naa ci nun. Fa tawaffahu yal na nga ko faatal alal islaami ci lislaam. Waxfir yal na nga jéggal lil muslimina ñaar jullit yu góor yi, wal muslimaat ak jullit yu jigéen yi. Képp ku islam ne ci moom góor la jigéen la, yal na nga ko jéggal. Wal muminina ak way gëm yu góor yi, wal muminaat ak way gëm yu jigéen yi. Képp ku limaan ne ci moom góor la jigéen la, yëpp yal na nga ko jéggal. Al ahyaa way dund yi minhum ci ñoom, wal amwaat ak way dee yi. Ñaan gi nag ñëpp lañ ko boole, ñi dund ak ñi dundatul ñëpp. Li ngay wax summa tusallimu topp nga salmal. Wate Allah akbar yoonu ñetteel, yoonu ñeenteel. Ñaan gi ngay jàng soo àggee julli gi àgg rek nga salmal. Àgg nga fa war salmal boo salmal julli gi àgg. Ñu la doon jàngal mu doon ab ponk ci ponk lislaam yi. Kem li xaj ci téere bi yëpp jàng nañ ko ci. Jàngal nañ la ay sartaam ci gannaaw buñ la jàngalee làpp. Jàngal la ay farataam, ay sunnaam, ay ngëneelam. Jàngale yi sikk yi julli def ko. Jàngal la yi ko yàq. Jàngal la julli yi dul farata. Jàngal la atteb jamaj. Jàngal la mbiru jiite. Jàngal la juma. Jàngal la julli néew. Kon ñu wax dëgg téere bu ndaw bi loolu ci xaj. Kon ñu toxaloo ak yow ci beneen ponk ci ponki lislaam yi. Bu ñoo toxaloo ak yow mooy koor. Su àggee nag ci la téere bi de xem. Moo tax ne baabu siyaami li mooy bunte biral la koor. Koor mooy nit ki bañ a lekk, bañ a naan, bañ a sëy. Li ko dalee fi fajar xare ba jant bi so, te loolu mu jublu ca jaamu Yàlla. Ah, loolu mooy koor. Waaw, bañ a def yooyu le te jublu ca bañ a def ga jaamu Yàlla ci diggante boobu, loolu mooy koor. Su waa ki xam lu ko naqari mu ne buñ ko ko defalu du lekkat yi, kooku mën naa bañ a lekk lu gën a yàgg lool, waaye duñ ko tuddee koor. Waaw, ko gera bañ a lekk rek lañ ko tuddee. Gis nga bu baax a baax. As-sawmu huwa al imsaaku an sahwatayil batni wal farji bi qasdi taqarrubi min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi. Moom la lay jàngal, dégg nga. Wala ne baabu siyaami li ma bunte biral la koor. Wa sawmu ramadaana xoor weeru koor faridatun farata la. Weeru koor xoor ko farata la. Bu xasee ba teru, képp ko xam ne sarte yi xoor de waree nit daje na ci yow, soo ko xooree te Yàlla tax, danga ci am tuyaaba. Soo ko bañ a xoor, xëyoo nga mbugal. Yes bu dana mu saxee bi kamaali saabaane ci mat ak baraxlu, aw bi ru'yati adlayni wala gis ak ñaari way mandu leli laali teru tela, aw jamaatin wala mbooloo mustafidatin mu daaji bëri. Su ko defee pour ñu ne weeru koor dikk na, nit ñi war nañoo xoor, kenn ci ñaari mbir yi lay do. Baraxlu day am fanweeri fan yu mat. Fanweeri fan xam nañ ne weer du koy romb. Kon su ko baraxlu amee rek kenn doot sikk ne dee na. Suba buñ gisee weer ak buñ gisul weer yëpp dañuy um. Wala baraxlu amut fanweeri fan yu mat, waaye gis weer wi moo am.
Bu amee 29 gis weer wi xam. Kon it dañoo xam ne rek weer wi xas ba gis. Weer wu teru la, boo ko jiite woon der dañuy daal di hum. Gis weer wi nag fu ko sariya bi saxalee mooy ñaari nit ñu mandu ñoo wax ne gis nañ ko. Suba seen déclaré ko ñoom rek dafay tax xoor war jamaa muslimin wala mbooloo mu bari moo xam ne ci aada duñ da dajee ci fen. Ñoom ñoo saxal ku ci ne ne gis na ko. Suba day tax sariya bi saxal ne kon xoor jot na. Soomo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Mu ne da leen xoor bu gis weer wi xamee, da dagg bu gis weer wi xamee. Fa in xumma alaykum fa akmilul iddata. Su fekkee ne asamaan leerut kon ngeen mottali fanweer. Su ko dee li ru'yatihi waxuñ yow nga gis ko, gis gi na ko yoon saxal. Waaw, waxuñ soomo li ru'yatikum bu ngeen ko gisee, waxuñ fañ ne bu gis gi xamee na ngeen xoor. Gis gi nag su ko yoon di saxalee mooy ñaar ñu mandu. Buñ saxalee ne gis nañ ko rek, yoon saxal na ko, dañoo war a hum. Ñaar ñu ma mbooloo mu bari buñ saxalee ne gis nañ ko rek, yoon saxal na gis gi, dañoo war a hum. Moo tax yes but dana mu saxee bi kamali Saabaan ci mat ak baraxlu. Baraxlu bu xasee ba am 30 fan, dañuy wóolu ne dee na ndax weer di romb foofu. Suba xam ne hum lañ war a def rek moo ciy topp. Aw bi ru'yati adlayni wala gis ak ñaari way mandu li laale teru tela. Aw jamaatin wala mbooloo mustafidatin mu daaji bëri. Wala ñaari nit ñu mandu ñoom ñoo saxal ne gis nañu weer wi. Wala mbooloo mu xam ne bëri nañ ci aada duñ da dajee ci fen. Ñoo wax ne gis nañu weer wi. Suba dañuy xam ne baraxlu dee na rek ñu dal di hum. Wa kadalika naka noonu le fil fitri ca dagg ga. Foofu ñuy dagg, foofu ñuy dëgg saxal ne weeru koor dikk na, foofu la ñoo dëgg rek saxal ne jeex na. Kon bu ñu waree 30 fan mu wóor ne weeru koor am na 30 fan, dañoo xam ne rek wari moo ci topp, yaa du romb lool. Wala boog 29 lañ xoor, mu sax ne weer wi feeñ na ndax ñaar ñu mandu ñoo ko saxal, wala jamaa mustafida ñoo ko saxal. Kon itam dañoo xam ne rek xori jot na. Wa yubayit dana mu fanaanal, dana mu fanaanoo asiyaama koor fi awwalihi ci njëlbeenal weer wa. Bu ñu waxee xoor weeru koor guddi gu njëkk gi balaa fajar di xar ne fekk ci yow pas-pasu xoor. Waaw, guddi gu njëkk gi balaa fajar di xar na fekk ci yow pas-pasu xoor. Walaysa alayhi waru ko albayaatu fanaanoo koor fi baqiyatihi ca ndesiti weer wa. Guddi gu njëkk gi nag soo ca xasee fanaanoo xoor, li des ci weer wi waxuñ ne guddi gu jot rek da nga war a fanaanoo koor. Xëy na bi nga xumee weer wi mën nga cee dëgg nga xoor fane weer wi yëpp. Xam nga li tax mooy koor gi genn jaamu la, xoor weer wi ak ak jaamu la. Fan yi dañ di ay xaaj rek ci jaamu gi. Genn jaamu nag war naa mën a sottee ci benn yéene. Gis la booy jàpp ay cër ngay raxas, waaye jàpp de dogim dog genn jaamu dafa tax benn yéene bi ngay def bi ngay tàmbali rek doy na ci. Xam nga booy julli ay yëf ngay jàng, ay yëf ngay def, waaye lépp dogim dog genn jaamu moo tax ba benn yéene rek doy na ci. Doy def xaaj bu nekk yéene boppam. Noonu nag la xoor weer doyee genn jaamu, fan bu nekk xaaj la ci jaamu gi. Loolu moo tax duñ sartaale ne fan bu nekk yéene boppam, kooku jaru ko dëgg-dëgg, dëgg jaru ko. Ko doon walay sa alayhi waru ko albayaatu fanaanoo koor fi baqiyatihi ci ndesiti weer wa. Wa yutimmu dana mu matal asiyaama koor ila layli ba ci guddi. Xoor boo ko tàmbalee fi fajar xaree, bala ñoo wax ne àgg na xoor nga, mooy jant bi so. Waaye fekk jant bi sowut dooguloo ko xoor. Gis nga ko baax, yow tey borom sëriñ bi jàpp ne tey jii daa jëme yow xoor nga ko, na fekk ni nga def ni nga continué ci ba jant bi so. Waaye boo ci génnee tey rek dañ la jàpp ne yow ko xoor bis bi nga. Kon yow xoor nga bis bi tey insha Allah. Waaye nag wóoru. Waaw waaw waaw, gis nga ko baax. Waaw waaw, wana wa yutimmu dana mu matal asiyaama koor ila layli ba ci guddi. Wa mina sunnati bokk na ci sunnay koor ta'jilul fitri gaawee dog, wa taxiru suhuri ak yéexee xëdd. Bokk na ci sunnay koor gaawee dog ak yéexee xëdd. Gaawee dog ci bam la wóoree ne jant bi sona, ak yéexe xëdd ci jamono boo xam ne wóolu nga ne fajar xaragut. Waaye fi ngay sikkee jant bi sona wala soxul, foofu yoon mayut la nga defi dagg. Soo fi daggee da nga bakkaat, te itam da nga fay bis bi. Il faut rek nga xaar ba wóolu ne jant bi sona ngay doog a dog. Boo gisee ñi santaane gaaw a dog, dañoo bañ rek nit ki jëfandikoo xiirteeg boppam bay ci boole lu ci bokkut. Su waay loolu du ca bokk. Ñu am na ñoo xam ne seen xiir xàgg na ci buñ leen waxee ne xoor mu ngi xam ci bu jant bi sooyee.
Seen xiir àgg na ci nit mën naa woor ba 7 heures. Mu ne man damay bu ñaari waxtu, damay continuer ba 9 heures wala damay continuer ba 10 heures. Te guddi gi moom xoor lu wuñ ci dara. Su waaye ñaari waxtu yooyu ak ñetti waxtu yooyu, jàpp googu mu jàpp ci foog ne dara la, du dara, du njëriñ. Pour bu mu dugg ci lu amul njëriñ nag, moo tax ñu ne bu ko wóoree ne jant bi son rek na dagg. Loolu mooy maanaam gaaw a dagg. Waaw, pour moom bu mu dugg ci lu amul njëriñ moo tax rek ñu ne bu ko wóoree ne jant bi son na dagg. Loolu rek mooy maanaam gaaw a dagg. Waaye di dagg ci temps boo xam ne yaa ngi sikk jant bi son wala soxul, loolu ku ko def ku ne su dee moo ko tey dana bàkkaar, tey dana fay bis bi. Xel mu baax a baax. Bu ñu waxee yéex a xëdd itam, waxuñ nga amee sa négligé bopp bay sikk fajar xar na wala xarut, foofu buñ fa àggee day war nga jàpp. Waaye da nga koo def ci temps boo xam ne wóolu nga ne fajar xaragut, waaye nag jege si na. Ba tey rek ci noppal nit ñi rek, suñ defu doon loolu da nga gis ku ne man kay 10 heures lay dalay jàpp. Kan moo ko sant loolu? Gis ku ne man kay 11 heures lay tàmbali jàpp. Nga gis ku ne man minuit lay tàmbali jàpp. Te kenn santaane wul loolu. Yow boo jàppoo ci heure buñ la jàppaloo wut, ah da nga àgg ci heure boo xam ne doo sañ a dagg, te nga sonn lool, te yaa ko teg sa bopp. Te loolu bu baax a baax. Ñi la xamal ne loolu du ko mat, man ngay xaar rek ba gis ne fajar jege si na. Su ko defee nga dalee foofu la jàpp. Loolu rek mooy maanaam yéex a xëdd. Waaye nag toog nag bay sikk fajar xar naam xarut, foofu moom buñ fa àggee rek jàpp mooy li war. Wa mina sunnati, bokk na ci sunnay koor, taajilul fitri, gaawee dog. Wa taxiiru soori, ak yéex a xëdd. Waaye su sabata, bu fi saxee asooru weer, qabla fajri, ci njëkk xaru fajar, wajaba, war na asawmu koor. Te su fekkee dañoo nekk ci fan yu mujj ci baraxlu, fii gisuñ fi weer wi, feeg ba fajar de xaree, su saxee ne weer wi feeñ na, benn mu ngi saxee bi adlayni wala mu saxee bi jamaatin mustafida, dañoo jàpp ne suba xoor la, suba su weeru koor la, ñun ñëpp dañuy hum suba. Tey daal mooy fan bu 29 ci baraxlu. Séentu nañ weer wi fii, gisuñu ko, waaye balaa fajar de xar na am nañ xibaar weer wi feeñ na. Kon ba suba ñun ñëpp dañoo war a hum, xam ne suba ci weeru koor la bokk. Waaye sabata, bu fi saxee ak asooru weer xablal fajri, ci njëkk xaru fajar, wajab, war na asawmu koor. Way lam yasbut, bu saxut, illa ba'dal fajri, ndara ci gannaaw xaru fajar, wajaba, war na al imsaaku, jàpp. Su fekkee ñun nag biñ seenoo ci ngoon gi gisuñu weer wi, toog nañ ba jox gannaaw fajar, dooga am xibaar weer wi feeñoon na biig. Kon dañ xam ne de tey weeru koor la, biig daal lañ seenu, gisuñu. Dégg nga? Guddi gi amuñ benn xibaar. Ba tey ñu julli suba ba àggal rek, foofu lañ doog a yégee ne weer wi feeñoon na démb. Kon dañ xam ne tey weeru koor la. Suba xormay weer wi day tax dañuy jàpp ba jant bi so. Waaye dañ koy bis bi ne ndax waraguñ ko. Moo tax ne wa in lam yasbut, bu saxut moom weer wi, illa ba'dal fajri, ndara ci gannaaw xaru fajar, wajaba, war na al imsaaku, jàpp. Wala budda, déet jaas nag, min qada'i dhalika al yawm, ci fay booba de bis.